Alors dañ leen remercier bu baax a baax, ñoom ñi ñu nekkal ci suba ba tey ci Conseil constitutionnel. Je veux nommer mes reporters sans frontières. Ma doore kook Matar Cissé. Depuis ce matin, il est au niveau du Conseil constitutionnel, di ñu defal direct bu mucc ayib, di ñu jox le meilleur de l'actualité, parce que tamit yu mel ni il faut que actualité bi li ñuy joxe mu nekk lu wér te wóor, lu leer nañ, loo xam te ne nii c'est vérifiable ba pare tamit palpable. Donc moo tax merci également à Matar Cissé, notre reporter sans frontières bi ñu nekkaloon depuis ce matin ci wàllu waxu gi. Waaye tamit kii di Fallou Mbaye ak Dieye Samb, ñoom ñaar ñoo nekkoon ci wàllu image yi. Merci beaucoup en tout cas, yéen itam yéen a ngi def liggéey bu rafet. Mbisantine rejoindre leen, merci Mbisantine. Ak du côté de ñi nga xam ñoo nekk logistique bi, Samba, waaye du côté de la technique, Ismaïla ak tuuti. Yéen ñëpp jaajëfal naa leen bu baax a baax a baax a baax, ndax ñoom ñoo tax ñu mën di suivre affaire bi. Fi mu toll nii, moment yu décisif la ñu nekk, ndaxte ñu ngi ci vérification wu parrainage yi, xool, contrôler ko ndax affaire yi baax naam baaxul. Pour le moment ci loolu la ñu tollagum, en attendant ñuy xam candidature yi d'une manière définitive, ñan ñoo war a jàll. Loolu ci kanam la, incha Allah. Mais fi ñu tollagum, ñu ngi ci phase parrainage bi, xool ku nekk say parrainage, li nga indi baax naam baaxagul. Waaye tamit kuñ ne ci itam baaxagul, am nga lu la yoon may. Loolu moo tax yoon boobu lim la may ak li nga xamante ne nii moom la yoon may itam ñi nekk ci wàllu ñi ñu jàppee ne ay sept sages lañu nekk ca Conseil constitutionnel, ngir ñu xam lépp lépp lépp. Tey jii moo tax suñu juriste maison, bu réew mi tollee fii, bu ñu nekkee ci yenn ci ay processus yi ci wàllu élection ak yeneen ak yeneen, ci wàllu loo xam dañuy soxla xalaatu juriste ngir mu leeralal ñu, dañ ciy ànd ak moom. Pape Moussa Sow la, mu nekk koo xam te ne ni kenn dootu leen ko présenté, parce que yéen a ma ko gën a xam. Pape Moussa, ma di la nuyu bu baax a baax.
Maa ngi lay fay, Djibi Sarr Johnny. Maa ngi lay nuyu bu baax, di nuyu say téléspectateurs ñëpp ñu câblé ci Sénégal 7. Ci réew mi, waaye surtout aussi ci bitim réew. Di ñaan Yàlla lépp lu ñu fi waxtaanee rek doon njëriñu askan wi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Pape Moussa Sow, jërëjëf ci disponibilité bi ak également ànd bi ngay ànd ak ñun. Mais Pape Moussa, avant ñuy dem du côté de Conseil constitutionnel, sànq tey ji 30 bi dafa nekk jour boo xam te ni li ci am moo bëri. 30 bi tey jii nii, saa si tembe heure bi ñuy wax ak yéen, waroon nañu assister à benn li nga xam te ne ni moom mooy investiture Ousmane Sonko. Déjà loolu dinaa ci ñëw ci deuxième partie bi, mais pour ubbee ko mooy lan? Dem nañu ba ci digg ba, El Malick waxoon nañu dañu ko changer pour yóbbu ko ci benn lieu privé. Privé bi mooy lan? Benn hôtel de la place mu nekk ci VDN bi. Mais ñoom seen grande surprise mooy dañu faa fekk ay forces de l'ordre, ñu barricadé loolu lépp. Alors juridiquement parlant, Pape Moussa, investir candidat bokk na ci processus, non?
Waaw, au-delà investir candidat ci fànn boo ko mën a defee sous réserve de préserver l'ordre public, mais manifester rek rek rek, loolu c'est un droit constitutionnel boo xamante ne ndey charte réew mi muy constitution moom moo ko garantiral képp kuy citoyen ci réew mi, parce que faut que
Ku mu neex mën nga ko def.
Waaw, ci anam yi nga xamante ne noonu la ko constitution mayee. Parce que nag foog ñu taxaw ci benn mbir.
Mooy lan?
Xam ni léegi réew mi, mbirum Ousmane Sonko ak Pastef mooy problème bi. Parce que moment bi ñuy interdire cette manifestation, boo jaaroon fii ci monument de la Renaissance, di nga fa fekk Amadou Ba ba circulation bi yëpp taxaw, ndax moom lañ doon investir foofu noonu. Alors léegi Amadou Ba dafa gën a nekk sénégalais Ousmane Sonko, ba Amadou Ba moom bu ko neexee ay ñoñam investir ko foofu, te Ousmane Sonko bu waree moom mooy investir, moom la ñuy investir en tant que candidat, mu war a jur problème. Ci bi lii mooy wax ji. Bougane Gueye Dany investir nañ ko. Ñeneen ak ñeneen investir nañ leen. Lan moo waral Ousmane Sonko moom bu waree jot ak xam ak yelleefam ci réew mi, ñu bëgg ko koo xañ? Ndax Amadou Ba investir nañ ko ca maison du Parti socialiste, lieu privé, investir nañ ko ca AFP, investir nañ ko King Fahd Palace, démb investir waar nañ ko ci mbedd mi moom Amadou Ba. Waa léegi lan moo waral ba moom ñu mën koo investir ci fànn bu mu mënti doon? Kenn du wax investir, investiraat, investirati, investir, muy def lu ko neex ci wàllu boobu noonu. Ousmane Sonko mi nga xamante ne moom actuellement nee nañ caabi féete na ko ginnaaw ci ay tooñ, mais kooku amul lenn loo xamante ne ci candidature am jar na point d'interrogation. Même bu ko jaroon sax, cette formalité n'a rien à voir avec une validité de candidature. Waaw, léegi lan moo ko war a mën a tax, ci ban fondement Lañ war a mën a interdire loolu. Le préfet a tenté de motiver décision, motivation boo xam ne dafa jéggi li yoon wax. Parce que yoon kat dafa ne Bu bépp ku bëgg a manifester ci réew mi, constitution may nañ la nga def ko, na nga yëgalaate rek, yëgal l'autorité administrative.
Nan la wax?
Maanaam dañoo jóge ci régime de demande d'autorisation à un régime déclaratif depuis la constitution en janvier 2001.
Maanaam tàggoo lañ war a def.
Tàggoo. Léegi bi tàggoo bi ñu ne la nag tàggoo bi boo Yëgle bokkul ak tàggoo rek.
Yëgle rek, waaw. Yëgle, yëgle.
Waaw.
Da nga war a yëglu daal.
Très bien, wax ko ne maa ngi def, moom mu jël ay matukaayam pour que loolu ngay def mu encadré ko. Ñu ne ko boo ko mënee neenal, boo ko mënee neenal, ñaar yu dajaloo ñoo ko mën a def: risque réel de trouble à l'ordre public. Waaye même bu amee risque réel de trouble à l'ordre public, boo amee takk der yu doy, da ngay autoriser malgré les risques réels de trouble à l'ordre public, ndax say takk der doy na pour contrôler ces risque boobu noonu. Léegi nag boo amee risque bi te amoo takk der yu doy, bu boobaa lañ ne nañ ko neenal, surseoir ko pour beneen. Mais ñaar yooyu noonu foog mu cumulatif. Mais léegi préfet bi wax weesu na loolu, ay personnes xaw ma lan infiltré nangam lu ne wax nañ ko.
Waaw, charge yi diis na de.
Waa léegi nag bu dee nag Sénégal, Ousmane Sonko, bu dee dañ koo bëgg a xañ ay akkam ak ay yelleefam ci réew mi, nan wax. Parce que ku nekk nag mu ngi jug di investir sa candidat, kenn amu ci problème. Mais Ousmane Sonko moom, bu ñu ko naree investir, ala c'est problématique. D'accord, y a pas de souci. Élection bi kañ la? 25 février. Gars yi nañu woote investir Cheikh Tidiane Dièye.
Ok, en attendant.
Wala investir Cheikh Omar Diagne.
Dinaa ci ñëw.
Bu ñu investir ñooñu ba pare ne waa Pastef kaay leen. Investiture bi doon investiture Ousmane Sonko te duñ ci mën daal. Ah, comme que tur Ousmane Sonko mooy problème bi, da ngay dugal ci beneen tur, ñu may la def lépp, jël matuwaay yépp, boo ñëwee ne investiture Ousmane Sonko la, lire sa résolution. Parce que xam nga lan lay junj ci man? Mooy Ismaïla Madior Fall moo ko fi waxoon que ni bu ñu jaayee 2 millions de cartes membres APR, ñun suñu candidat bii day doon candidat. Lim ko cëslaaye mooy légitimité wu candidature président Macky Sall la doon théoriser. Que la candidature est légitime. Et comme la candidature est légitime, parce que ñi ko porté bari nañ, am nañ, jaay nañ 2 millions de cartes de membres. Waa léegi comme que légitimité moom day valider candidature. Légitimité Ousmane Sonko moom, ça ce n'est plus à démontrer.
Mouche bi de sonal na la de.
Waaw, daa mel ni kay kéemtaan la, mais légitimité Ousmane Sonko, ce n'est plus à démontrer. Kenn mënatu ko bañ ci biim réew. Bu dee daa am sax ñu ne leen kaa leen ñu wan leen. As Sénégalais yi aspirer à ce que Ousmane Sonko nekk candidat, boo bu ñu ko autorisé woon le 30 boobu noonu, ca ngay gisee loo mës a gis. Parce que n'est-ce pas gars yaa ngi fële.
Waaw.
Attention yëpp ñu ngi cristallisé wu conseil constitutionnel. Waaw, bu mbir mi amoon moom, conseil constitutionnel du am nit.
Kenn du ko dégg.
Déedéet. Ousmane Sonko la ñuy investir. Ki bépp kuy sénégalais ku aspirer à ce que Ousmane Sonko nekk candidat, kaay ci investiture boobu. Foofu foo sànni mbattu mu toj. Boobu nee woon naa ne sax ak apes tuuti woon na lool ci loolu. Waaw, oui. Donc parce que la candidature de Ousmane Sonko, en dehors de la validité juridique bi ñu war a càmbar ci conseil constitutionnel, en dehors de la validité politique, c'est une demande sociale.
Kon daal Moussa, ci gàttal moom mooy ci wàllu yoon amuñu fenn fu nu waroon a mën a teg ngir bañal lii di investiture bi am.
Non.
Que ce soit public comme privé.
Privé, parce que da nga gis beneen sénégalais bu mel ni moom, d'égale dignité, bu dee sax mën naa waxee noonu. Parce que kii moom jóge na impôt et domaine ne la fukki dërëm mun bu ma kii ma. Ñeneen ñi dégguma ñu wax loolu. Kon de dignité un peu truc en faveur de Sonko. Mais nga nekk sénégalais, mu nekk sénégalais, nga mën a am àq ñu investir la, am yelleefu ñu investir la, te Ousmane Sonko moom amu ko, nga teg ko fan? Naa ay risque d'infiltration, xaw ma lan ak lan, mais loolu saa waay dafa waye di loolu sax.
Léegi Pape Moussa, ñu jógee fii ci studio bi dem conseil constitutionnel. Tout à l'heure yaa ngi fa woon.
Waaw.
Déjà ñu dem ci forme avant ñu dem ci fond. La nga gis tey jii ni mu démarré ci wàllu contrôle, jaar na yoon ou jaarul yoon selon yow juriste bi?
Bon, conseil constitutionnel tey ñaari liggéey la doon def.
Ban ak ban? Parce que loolu am na solo ñu ñu préciser ko.
D'abord, Dafa amoon liggéeyu contrôler complétude du dossier yi.
Saytu Dossier yi nga xamante ne ni.
Xam nga, boo saytoo dossier bi, yaa ngi dugg dans le fond du dossier.
Bii forme bi lañ.
Forme bi, c'est-à-dire est-ce que complet na ba pare.
Ndax mat naa matul.
Matul.
Ci loolu la ñu nekkoon.
Ci loolu lañ nekkoon, première bi.
Ayca.
Bu neuf yi matee, ñu dem dugg nag ci fond wu parrainage.
Neuf yi mooy neuf pièces yi.
Neuf pièces
yi candidat bi war a mën a déposer pour ñu mën a xam ndax mën nañ koo xoolam.
Très bien, xoolaguñ le fond. Dañuy xool.